C'est-à-dire que quelqu'un qui tombe des nues. On avait un accord, man nangu fay, nangu rembourser, mais damaa leb banque may ñu ma, damaa leb di fay. Te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, waxoon naa ko keroog, dama koy waxaat, 49 millions day dara ci man ci sama jamono. 49 ci pour banque lu 49 millions ci banque, 49 millions ci koo xam ne nii dafa leb 100 millions fay la ba nga ne ñoom ñoo ne 49 millions laa la amee. Keroog laa xam ne ñaata laa leen deseel. Nga fay 100 millions, fay fay ba des ci petite et moyenne entreprise kuy doog a démarrer, ku ne xam ne Public SN TV man damaa gagné ay millions. Man de ba Sénégal yi bàyyee usu laa commencé am ay 3000 ak ay 5000 téléspectateurs, xaw ma lan en kii sama chaîne bi, sama émission boobu rek ma fi am ay 2 millions 500, xaw ma lan 2500, xam nga ko waxee affaire kii ñi lay seetaan. Loolu ci laa koy doog a am. Voilà, ay 25 K laay am, 25 K du may 25, xaw ma lan mooy boo paree. Man benn yoon la ma YouTube musa fay 3 millions, mooy après législative ya alaaji, ci laa amee jafe-jafe, ci lañ ma songee ba tey, ci laa toroxee. YouTube bi amaguma ci man 500 000 francs yu dajaloo ak YouTube wàññi sama porté, sanctionné na ma, def nañ lu ne lu ne, daj naa ko fi. Léegi laay doog a commencé di ximmili ko waat tuuti, ba tey amaguma ci 1 million de francs CFA. Benn yoon maa ngi ci weeru ko te damaa woor te duma fen. Yéen ma gën a xam YouTube, xool ne sama chaîne bi ndax mun naa fa am ay millions man, ndax mun naa fa am ay millions, awma ko. Je veux bien, mais amuma. Ñu état du Sénégal ñëw xoj ma, arrêté samay contrat, tëj lépp, asphyxier ma financièrement. Mais xanaa du ma dagg sama baaraam bi joxe ko, du ma dem ci cagatu ji pour jox leen. Xalaatuma ko, du ma ko def. Du ma dem di yalwaan yi, du ma dagg sama loxo bi jox leen ko, du ma ko def. Parce que état du loi législation dafa ne banque yi, même yow salarié boo demee dina leb, dafa am taux boo xam ne duñ ko laal pour nga mën a dund. Mais man ma d'accord ne damay fay, man maa dem solliciter ne restitué, ñu d'accord li ma bëggoon defuñu ma ko. Xam nga loolu c'est parce que c'est Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw. Directeur général banque ba Mamadou Faye la tudd, Banque islamique du Sénégal la nekkoon. Dem leen ngeen tappi turam, am na wóoruma, du ma tooñ. Am na ñu naan DG boobu, DG BNDE, ba mu déggee ne Ousmane Sonko dafa am jafe-jafe ak Cheikh Diba, dafa rangu neexale, bëgg ma neexalee man Ousmane Sonko pour remplacer Cheikh Diba. Wóoruma nag, dañ ma ko dee, dañ ma ko dee, wóoruma. Waaye nag laaj laa sampa, ndax man nu ma acharné woo ci man nii, waa jooju directeur général Mamadou Faye, ni mu acharné woo ci man, man donc maay man kese maay client wu BNDE. Presse bi fii maa dul wax na femme d'état laa, mais presse bi fii, presse bi du man dong maa sollicité, man du man kese maa am kii FONGIP, financement pain FONGIP. Nous sommes au moins cinq patrons de presse laa wax, télé laay waxee, te du ma n'importe quel journaliste, du ma n'importe quel journaliste. Cinq patrons de presse, te ñeent ñooñu ñoo ma jiitu, ndax maa ngi doog ubbi. Ñeent ñooñu seen organe de presse yi jiitu nañ ma xanaa ñuy 10 ans, kenn ki 10 ans, ka ca des 15 ans, ka ca des 20 ans, ka ca des 16 ans. Man may doog a ñëw 2022 la société prêt bi ñu génn ay 2023. Petite et moyenne entreprise, te ñooñu média yooyu ma la wax maa la ëpp riir nag. Man nag Yàllaa dogal xale bruit laa. Ba ma nekkee lii, ba ma juddoo sax, man maire yaa ngi nu xuloo, infirmière yi ñu nu yuuxu di bruit, ndax bruit Yàllaa ma may tur. Man xam nga dafa ma dara pour siiw, man buzz ma bëgg, bëgguma buzz, su ma nelaw sax muy buzz, loolu la ma Yàlla bindee, mënu ma ci dara. Ñooñu maa leen gën a rëy làmmiñ, gën leen siiw. Public SN moo mujjee juddu, waaye Yàlla sunu borom bi moo ko toqal ci xolu doomu aadama yi. Waaye ñee sama confrère yooyu, am na ñoo xam ne laaj naa leen ne la waaye yéen man ñii niñ ma sonalee ñun ma ah ñu te ñooñu maa leen tane, mais kenn sonalu leen, kenn sonalu leen, ndax ñeent ñooñu danoo yaru ne pat pataaral pat pataaral lañ def.
Am na si ñett ñoo si ñeent ñooñu, am na si ñaar ñoo xam ne dañoo jege ñii, ñeneen ñaar ñi dañuy naxante. Man nag jeeg bi maa ñëw taxaw jàkkaarloog Ousmane Sonko. Kon su ma neexee man yi kii mi nu waa jëlee la fay laa question laa koy posé, lan laa ko def, lu ma joteeg moom xaw ma ko, xamaaneew ma ko. Ba may recherche ci moom, ba ma dégg ne nommé nañ ko, ci laa dugg ci recherche, xam mooy kan, xam fu mu jógee, xam lu mu sekk ak ñii, xam xam xam. Man nag dama dul nagu saraxu kenn, man bayu ndëpp laa. Kenn du ma rey ci rondal, kenn du ma rey ci rondal, kenn du ma saraxe gratuitement, du am. Yow nga d'accord ne da ngay fay, nga nangu, ñen d'accord am accord signé, ma war a fay. Man maa ngi waroon commencer remboursement janvier 2026, waxoon naa ko fii passé. Ma xëy suba rek parce que door naa état du Sénégal te ñu tooñ ma. Yow tere nga maa dund, tere nga ma lekk, tere nga ma naan, mais ba tey maa ngi lappi-lappi. Usoo ko wax, ba tey maa ngi lappi-lappi ci média yi di wax. Soo xool dagg nga ne non, kii naa dagg bakkan bi, dagg bakkan bi weesuwul nga ëffal maag BNDE, parce que jéem nga lu ne, ëffal nga ma. Su may wax procureur yëpp toog di seetaan. Fi ñu toll ni may waxee nii, procureur yeeg juge yeeg policier ñëpp a ñu toog di seetaan pour ma ko ma daraaye. Mais kuy wax yaay juum, te man direct laay def, nit dong laa, duma malaaka, mën naa wax juum. Yàllaa ma suturaal nag ba bu suba fi nekk ba tey sama làmmiñ foqagul, sama làmmiñ foqagul, daraayeguma. Kon ñu xool ne foofu làmb foofu jotul, baaxul. Feneen lañ jaar mooy sama chroniqueur yi ñëw fii. Bu dee patron de presse laa, boo waxee fii nga wax, ma nekk direct nga wax, te man ku ne xam ne damay recadrer nit ñi, ma nga wax ñu yóbbu la. Man dong seul, man kese seul lañ jàpp fii chroniqueur boo xam ne li mu wax wax na ko feneen, te ba mu ñëwee wax si man toog ma di ko seetaan. Waaye man lañu seen benn nit, ñoom dañoo yóbbu kooku prison, chroniqueur bi mu ngi prison, dañ ko yóbbu prison, génn na, waaye ñu diriwaale ma comme diffuseur. Ba pare ca citation directe ba lañ ca wax rëy na rëy goo ni ma chargé que mu yóbbu prison sa chargé wu ko noonu. Man la chargé di ma laaj 500 millions. Man xam nga kooku day nelaw. Ma xam ne dafa bëgg buzz, bëgg a jaar ci man pour neex, parce que fi ñu toll nii ku bëgg a neexal Ousmane Sonko, ku bëgg Ousmane Sonko xol bi sedd mu suuri tuuti di gundaandaat, nga ne xaamu songu jeeg bi. Waaye nag jeeg bi nag ëkk la boo xam ne ku ko lekk dee naan mandi. Moo tax kon ma xam ne kooku dafa bëgg buzz, góor la, dafa bëgg buzz, di ut buzz, te mu ngi takk bracelet électronique. Xam nga ko wanaatal leneen kooka, waaye ba xëy na dafa bëgg a neexal Ousmane Sonko, jaar ci man pour ñu tekkil ko bracelet électronique bi. Mu ne xaar ma saraxe jeeg. Man la laaj 500 millions. Man maa ngi jaabante tribunal te dara xewul, yëgalu ma ko. Mënoon naa toog fii wax ko ba mu tax sama émission bërëxal ko patt laa def ak organisé ak yeneen ak yeneen. Bu ngeen gisee ma toog nii di suufi di reetaan, jom ak fulla bu sama papa ak sama yaay def na. Sama papa ak yàlla suñu borom moo lay tànnal papa ak yaay, ni ñu tànnalee papa ak yaay doom. Ñun lu ñu am mu baax wala mu safaan, nañ ko gërëmee suñuy waajur. Mënoon naa toog di jooy comme ni ñu ko bëggee. Li may daj man maax yàlla ak ñii ma yàlla boole ñoo ko xam. Waaye ma ni ndokk ñu donc ñu xëy suba rek, alors que man maa ngi calculé 6 mois yu jeex ma remboursé 1 million ya 700 mille ci tëbal, may fay 1 million ba tey, 1 million et quelque, presque 1 million 100, xaw ma 1 million 200. Xanaa ne kon 300 mille lañ wàññi ci ku la ne mënuma fay 1 million ndax amatuma rentrée d'argent, nga ne ko nga tëbal ko 300 mille, xaw ma lan ne ko fayal 1 million et quelque. Ba pare ma ne la yokkal durée de remboursement prêt bi, nga bañ. Donc ñoom BNDE dañoo préféré xam kon ñoom xaalis intéressé wu leen, ut client intéressé wu leen. Ne ku ne nag jël exemple sama diggante ak BNDE pour ku fa bëgg a dugg ak ku nekk ak ñoom. Ñu bañ. Xëy suba ma d'accord signé, ñu am accord, ma d'accord signé, ñu def ñu fay frais notaire yi, remboursé seen bopp ci sama xaalis man ba ma fa bàyyi woon, ñu jël ko.
Xëy suba rek, parce que gagné naa état du Sénégal, ñu actionné le DG là, Mamadou Faye, ñu actionné ko, kooku ñëw violer totalement nos accords de manière unilatérale. Damaa xëy suba rek ñu woo ma benn na ma xaw ma la huissier, ma ne ma def sa plainte lañ ma ni, mu ne ma non, lettre de la BNDE. Commencé nag harcèlement boo xam ne tous les vendredis BNDE indi ma benn acte harcèlement moral boo xam ne ma koy subir pendant 3 mois, yuuxuma pendant 3 mois. Weeru koor laa nekk, du ma fen, même bu dul weeru koor man du ma fen, rawatina ak weeru koor. Ousmane Sonko ak njabootam jaral ñoo ma yàq sama ngoor, sama koor, ndax ñoom, ndax ëpp la ñu ma ci Yàlla. Ñu yónnee ma courrier. Premier courrier bi ñu ma yónnee, dañ ma ne su ma fayulee dans 8 jours, ci laa xamee ne 49 millions laa amee. Ñu ne su ma leen fayulee dans 8 jours les 49 millions, dañ may yóbbu directement procureur de la République, dañuy porte plainte procureur de la République contre moi pour, tenez-vous bien, détournement de fonds de prêt consenti par l'État du Sénégal. Loolu mooy lan? Mooy État du Sénégal daf maa jox xaalis pour, daf ma lebal, mayuma, daf ma lebal xaalis pour ma ubbi entreprise de presse. Man ubbi ma entreprise de presse, ma dem par exemple ubbi salon de coiffure, wala su ma doon góor ma dem takk jabar, wala ma dem jënd ji ay maquillage ak yu mel noonu. Waa kan moo mën a ni yéen Public SN fii laa defee conférence de presse, Sénégal bi ñu ngi koy seetaan, kan moo mën a weddi na man amuma entreprise de presse? Koo xam ne mi ngi fay, dina rembourser normalement, ubbi entreprise de presse, ana détournement de prêt ba? Ana détournement d'objectif ba? Et puis directement yow nga saisir yow loo xam ne c'est une affaire civile, banque structure à structure la. Bor dangaa mos xanaa yow bor sax bu dee bu dul sax banque, madame, ñu lebal la tontine wala dara, ñu lebal la fayoo, mais da ngeen bu ñu ñëwee police dañu naan ñaata nga mën a fay am déet. Ñiy jàpp ci ñeneen kii sax ci FONGIP ñu dul man, mais lu ñu leen laaj ñu ngeen mën a fayee, ñu fay kese. Mais man mii nga xam ne structure laa di liggéey, ñoom ñu yor garantie FONGIP, yor sama bien, man sama kayitu kër ma nga foofu, ma joxe ma cautionné sama xaalis ma nga fa, ma d'accord fay ne man kat nii laa mën a fayee, ñu ne ma déedéet, nee ngay fayee. Ba tey man d'accord war a rembourser, commencé remboursement au mois de janvier, ñu xëy suba ne ma boo fayulee dans une semaine 49 millions, fan laa koy jëlee? Ku mënul fay 1 million di nga fay 49 millions, fan laa jëlee 49 millions? Ñu may harcelé, di ma harcelé, di ma harcelé, ci laa ne nag xaaral, ndax ñii lii ce n'est plus une affaire commerciale, parce que lii nekkatul dara, lii dañ maa bëgg a sànq. Règlement de compte. Man nag fii awma problème ak kenn, Ousmane Sonko ak njabootam dong laa amal problème. Ñu jàppee sama chaîne bi ne réceptacle la, man maay dalal képp ku leen compte. Ñu commencé gis na chaîne bi Sénégalais ñu ngi koy commencé bëgg, ñu ngi commencé déglu, maa ngi commencé am impact ak portée.